Sorano. Ah, tey nag Ajaratu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou moo woote. Mbokk yi, tey li ma leen wax ci introduction bi, ndaanaan bu ngeen fi gis bu mu leen jaaxal, ndax ki woote moo toll noonu. Ngeen jàkkaarloog suñu papa maître El Hadj Diouf, ah, avocat bu mag bi international. Mais papa, nuyu naa la.
Ah, sama doom, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, di sant bu baax.
Mbaa li nga son blanc xeeboo?
Non, blanc nag, c'est le symbole de la pureté. Voilà, j'aime bien le blanc. Blanc moom dafa sell daal, moo tax.
Macha Allah, sañseeti nga sax laay wax. Nga dellu si tey sa bisu jigéen, Ajaratu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou.
Waaw, ah, Ndeye Diouf nag moom dafa nekk sunu mbokk. Non seulement Diouf la sant, mu neex lool, sant bu ma neex, mais ñu bokk nag Saloum ba pare, muy nit valeur. Te boo gisee, dama naa ko léegi suma mag, madame la ministre Mata Sy Diallo bii toog, boo gisee ma gën a fonk Ndeye Diouf, Mata moo tax, ndax dama gis ci moom fi mu teg Mata, kóllëre gi muy doxal, ndax Mata mi ko dimbale tette ko ba mu yegg fi mu yegg si. Te ma gis yeneen ñoo xam ne ay moroomam ci aar bi, ku am ñu ànd ak yow, wala ku retraité ñu fàtte la, wala ku falu ñu tàgg la, boo bàyyee wala nekkatoo fa nga nekkoon, ñoom xamatuñ la. Waaye loolu dalu Ndeye Diouf. Kon ñun dañu sawar am nag artiste boo xam ne de renommée mondiale, mu mën li muy def, macha Allah, nekk suñ ambassadeur nag fii ci Dakar ak ci bitim réew. Ñun waa Saloum, kon ñun Ngoyaan ñoo ko moom. Jolof moomu ko, Fuuta moomu ko, Casamance moomu ko, Cap Vert moomu ko, Ngoyaan Saloum rek.
Diouf, man li ma jaaxal, maître dafa xam woy, dafa xam musique.
Mais xaw ma sax, damaa bëgg musique. Xëy na xaw ma, mais bëgg naa. Parce que rek bu dee Pachanga la Ngeros moom. Et ñoom Johnny Pacheco, ñoom Baroso, ah, xam nga ñoom Celia Cruz, xam nga yooyu dafa neex. Comme ñun suñu temps Ngeros la woon ak soul music, ñoom James Brown, ñoom Otis Redding, ñoom Mick Jagger. Xam nga ñun temps yooyu day fa am lu ñuy wax musique douce bu civilisé, am pachanga, ngeros, pachanga, caranga, bolero. Yooyu ñun dañ ko daan def. Waaw, mën na fecc lool nag, macha Allah. Waaw, ñun ne ñun suñu temps jamono, ku defoon faux pas ci piste, gàcce lay rey. Donc da ngay maîtriser pas yi booy fecc, di dem di ñëw, c'est important.
Kontaan nañu, mais sañuñu laa am ba bàyyi la te laajuñu la. Ñu ngi jëm vers élection locale, macha Allah, coow li bari na, mais élection rek la. Lan ngay dénkaane? Yan kàddu la nu mën a xaar ci maître El Hadj Diouf?
Waaw, jàmm su réew mi, réew mu ndóol la, amul doole. Bu ñu ko yàqee, dañuy delluwaat à zéro. Kon nañ sa sàmm réew mi, wut jàmm, bëgg jàmm, ba pare lépp jaar ci yoon. Réew mi daal ñoo ko moom. Mais nag am na ñoo xam ne ñoom bëgguñu jàmm. Ñoom taal dañuy woote, rayante la ñuy woote, mortel combat la ñuy woote, vague dévastatrice la ñuy woote. Bu ñu leen signé leen non violence, ñu ne duñ ko signé. Ñoom violent rek lañ def. Ñooñu nag, il faut que Sénégal yi ràññee leen, xàmmee leen, ndax xale bu ndaw du ñëw taal suñu réew mi di ko nangu, di ñàkk fayda. Sëñ Touba, Alaaji Malick Seck, Baay Ñas ak Laayeen yeeg Bu Kunta Njaasaan nag, wàcce na ba yeeg ñëpp ak jàngu gi, ñëpp di woote jàmm. Benn xale bu réew taxaw fee terroriser nit ñi, ndax moom internet ay bande fa nekk di saaga nit ñi.
Déet waay.
Waaw, ñoo fa bëri, naa ko wax, je l'assume. Ba mu xewee ba léegi la ñu saaga xalif yi, di saaga suñu xalif généraux yi, di saaga nit ñu baax ñi, di terroriser nit ñi pour ñëpp noppi ragal, sauf man, le défenseur du peuple. Kenn du ma xooxatal.
Mais yenn kàddu yi ñuy dégg muy bomb, est-ce que loolu du yokk? Léeg-léeg ñu dégg maître génn wax waaw tàng, affaire bi jaxasoo.
Man du ma tàng pour taal, damay tàng pour ñu bëgg a taal régler, parce que boo tooyee ñu ne ñëpp ma tapet, lépp lu ma neex laay def. Day am ay góor Yàlla yu taxaw ni bala ngeen di taal bi taal ma. Noonu lañ taalee sama kër d'ailleurs, taal nañ sama kër jabar. Loolu yëpp nag Sénégal ma ko jaral. Ah, mu ngi ci justice, justice moom temps justice la.
Yaa ngi koy topp ba tey.
Waaw. Ah, lu tax Adji Sarr maa koy défendre ba sagar xeeñ. Te nag lu nekk la ñuy wax. Nee nañ am na doom, fen. Nee nañ am na jëkkër, fen. Nee nañ càggala, fen. Doomu jàmbur ji ñuy yëy nañ ko yàbbi. Mosoo gis Sénégal ñu tudd nit, mu tuumaal nit, ñu jël xale ba ko tuumaal di ko yàq lu mel ne xeme ci internet. La may waxate encore, ba internet xëyee ba léegi la jàmm ñàkk.
Fu mu toll?
Di nekk juge bi rek bu bees bi mu ñëw, ndax dafa dee ki fi nekkoon, ki ñëw bees bu ñëwee ba jël dossier bi dana laaj sa waay, laaj ndaw si, enquête, jébal dossier bi tribunal, mu àtte ko, lépp leer.
Projet dina am.
Lu waay doon jaay boobaa mu lamb.
Ragal nga projet dina am?
Luy ragal? Lu tax procès du am? Te procès du am fépp. Luñu fu ñu àttee Karim Wade, ñaf ko ci kaso bi, àttee Khalifa Sall, ñaf ko ci kaso bi. Sonko mooy kan ba duñ ko àtte ñaf ko ci kaso bi ëllëg bu dee dañ ko war a ñaf ci kaso bi? Bàyyi leen di jël di ko tekkiwul dara di yëgal ko ci kaw ba jël ginaar ba sax ay béjjën ginaar nga bëgg ko def nag. Bàyyi leen loolu.
Nga yàgg rek te gisagun dara.
Du dara. Sonko mooy kan ba bu tooñee wala dañ koo jiñ dara, duñ dem mu setal daram, ñu relaxé ko, wala ñu wane ne moom la, ñu def ko ci kaso bi, tëj ko, du tëj bu tàng jër. Lan la? Lan la? Où est le problème? Bu bàyyi leen di jël benn di ko di particulariser, jox ko importance bu amul. Ku tekkiwul dara ci réew mi, defu fi dara lu ja tojul fenn. Lu bee taal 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 mooy toj taal léegi taal di taal. Maître talleur, le talleur en chef Ousmane Sonko moo Guy Marius Sagna. Dof yooyu ñoo war a yore Sénégal ëllëg. Guy Marius Sagna, Sonko ak seen bande de voyous, ñoo war a yore Sénégal. Ah, ku taal kër doo voyou. Si taal sama kër ay yow taal sama kër di yow taal nga sama kër yow. Non, question, taal nga sama kër. Ñu taal sama kër ay nit ñu normal, nit ñu réglé lañ.
Mais est-ce que ñooñu ñoo leen yabal?
Ah, ku wax mortel combat jaxase leen dëkk bi. Wala yaa ko wax? Maa ko wax. Ku ne mortel combat ñu mën na yóbbu ci yoon, taal leen dëkk bi. Mu nekk gendarmerie, ñu taal dëkk bi. Sa ñeme leen yéen journaliste, da ngeen ragal. Lu tax ngeen ragal?
Ah non non, ñun ragaluñu.
Saaga yi ngeen ragal, bàyyi leen ragal saaga. Saaga du tax fenn.
Ragaluñu loolu.
Saaga yeeg xaste yeeg du tax fenn. Dama leen di ñaf rek. Sonko gars yi dóor rek, ñu ngi bëgg a dee. Seen ndigg yi parce que dama leen dóor ba seen ndigg yi marqué.
Ragal nga ci élection yi ñu jëm loolu am?
Élection yi dañoo leen a duumante bañ dee bay dem bàkk yaakaar do seen.
Yeewi.
Yeewi.
Dañu yeewi de.
Dañu ne yeew moo tax dañu bay yeew seen bopp. Ñoom ñoo dem yeew seen bopp. Léegi ku yeew sa bopp noo yeewee sa bopp? Dañoo kat naax seen bopp.
Askan wi la ñu yeewi.
Askan bi fi lañ fekk seen baay ak seen maam yi, kenn mosu leen a yeew. Fii réew bañkat lañu. Ñoom ñoo yeew seen bopp, ñoo tekkiwul dara.
Dinañ ñëw kër ga.
Vous serez les bienvenus.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla sàmm, aar leen.